Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaarawaat ci seen jataay bi ñu baaxoo ànd ak yéen ci seen site Académie Minanil Baaxil Qadim, ñu di ko wax jataayi koor, ngeen baax koo ànd ak seen mbokk Muntaqa Sekk, Tuubaa Daaru Tanzil. Tey di sunu juróom-ñaareelu jataay, tolloo ak juróom-ñaari fan ci weeru koor. Ñu desiwaat bu baax di leen nuyu, di leen siyaara, di ñaan suñu boroom def koor gi ñu àggale ko ak jàmm ak salaam. Di dikk sof fi ñu taxawloo woon ci sunu waxtaan, lépp rek jëm ci koor. Tey nag ñuy wax lu jëm ci farataal gi suñu borom farataal koor, ana naka la ko farataale woon bi mu koy door a farataal. Bu ñu demee ci histoire, dañuy gis ne koor bi ko suñu borom di farataal, jékki-jékkul rek xëy santaane nañu woor weeru koor. Ci njëlbeen dafa doon koo xam ne mën ngaa woor nga woor, ku mënul woor nga joxe fidya. Loolu am na ñu ne moom la ñu dégg ci aaya bi suñu borom di wax ne: wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami masakin, waaye tekke ne fa man tatawaxa xayran fa huwa xayrun lahu. Loolu dañuy gis ne am na borom xam-xam yoo xam ne nee nañ li ci suñu borom jublu foofu mooy koor, képp koo xam ne mën nga ko, te it bu la soobee mën nga ko faa bàyyi bañ a woor te dem joxe ji ñam. Waaye loolu kañ la woon? Ci njëlbeenu lislaam la woon. Am ñoo xam ne aay bi kat suñu borom jubluwut ci loolu. Ana lan la ci jublu? Mooy ne ñi nga xam ne kat dañoo munta woor nañuy joxe fidya, wala bu ñuy woor tamit day ànd ak taraanga yu métti, lu mel ni mag ñi nga xam ne àgg nañ ci néew kattan boobu mënuñoo woor mbaa dana metti. Ñooñu la suñu borom di junji ne nañu joxe aw ñam, waaye suñu góorgóorlu woon woor tamit moo gën ci ñoom. Waaye ala kulli haal, xam nañ ne daal njëlbéenu islaam koor nekkutoon loo xam ne dañ koo farataal noonu rek faw ñu koy def. Amoon na étape boo xam ne kum neex def la, kum neex nga joxe aw ñam. Lu tax loolu mooy di ne bakkan mënut a tàmm dara xëy xëy bàyyi ko ci noonu rek mu yomb lool, déedéet. Te bakkan yi jombut xamuñu woon xiif ak mar ci diirub fajar ba jant di so. Moo tax koor tamit bu ñu xoolee ci lislaam dañuy gis ne lu yéex a ñëw la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na Makka lu toll 13 at, jóge fa dem Madinatul Munawwara, am fa at, ba ca ñaareelu at ba ca la koor doog a wàcc, ñu farataal ko ci jullit ñi. Loolu lu tax mooy tàmmal nit ñi la nga xam ne mooy ponki ngëm. Bañ ko tàmmee ba noppi, ñu tàmmal leen julli, tàmmal leen xeeti farata yu bari, ba seen bakkan tàmm jëfe ndigal bàyyi tere. Ñu doog a ñëw nag ci ndigal lu metti loolu, te mooy bàyyi lekk ak naan ak jote ci diiru fi fajar si xare ba keroo jant bi di so. Kon loolu moo nekkoon njëlbéenu koor. Bi suñ boroom di dogal tamit ñuy woor, mooy bi mu koy farataal, am na ci étape boo xam ne dafa waxoon ne képp koo xam ne da ngay woor, soo xasee ba ndogu, boo xasee ba dog, li feek nelawagoo, sañ ngaa lekk, sañ ngaa naan. Te loolu mooy koor ak tamit ñi fi jiitu woon. Waaye boo xasee ba nelaw, dootoo lekk, dootoo naan ba subawaat ci waxtu dog. Loolu tamit suñu borom def na ko ab diir, waaye am ay loraange yu ca commencé woon am, ba tax suñu borom changé ko, daal di nag may nit ñi ñuy lekk ba keroog fajar di jot. Waaye tamit ku bëgg a jote ak sa soxna nga jote ak moom ba keroog fajar di jot. Loola la ko fi dindi bokk na ci lu ñu nett ne ku ñuy wax Qays ibnu Saramata al Ansaari yi dafa am bis mu yandoo liggéey ba ngoon jot, mu ñëw ci këram, wax soxnaam na ko ndax dara luñ mën a xéewloo am na fi. Soxna si ne ko déedéet, xanaa ma wutali la ko. Génn dem wuti ko, laataa muy dikk fekk Xaysu moom mu tëddi nelaw, te waxoon nañu ko xas ba nelaw subaati ci waxtu dog. Mu ne lii de mooy lu muur nekkul. Kooka ba mu xëyee liggéeywaat, bañ demee ba digg bëccëg mu xëm, ndax dafa yendoo woor fanaan te lekkul dara naanut. Mu xëm, ba mu xamee ne ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko noonu tamit wax nañ ne Seydina Omar ca boobee jamono moom it ñëw na këram soxla soxnaam, soxna si ne ko Danga maa fekk may nelaw, te waxoon nañ ne ku xas ba nelaw léegi sañatoo jëfandikoo lekk wala naan wala jote, te man nelaw naa ba nëpp. Seydina Omar na ko déedéet, nelawoo, loolu ay pexe la. Ba man ma ne ko ca ba jote ak moom, waaye ci ak dëggoom ak wérug diineem ak wérug ngëmam tax ba mu xëyee mu ñëw ci yonent bi sax wax ko la mu def. Ca la aaya wàcce rek wax ne uxilla lakum laylata siyaami rafas ila nisaikum. Kon nag daganal nañ ci yéen joteeg seeni soxna ci guddi koor. Kon loolu tamit lu gaaroon la ci njëlbeenu koor. Ca loolu nag la jóge nag suñ borom nag indi koor mu mel ni mu mel, mooy fu tàmbalee fajar xare ba keroog jant bi so, ba xasee ba so nag lépp lu ñu la tere woon nga sañ koo def ba keroog fajar di xaraat. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy ak njëlbeenu koor ak njëlbeenu farataalam ak étape yi mu jaar. Kon ñu taxawal foofu ba ci beneen jotaay incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.